Waaw, instant bi dañu doon def suñu première exposition de moutons de race pour notre association. Peut-être mënaguñu woon def foire, mais exposition lañu doon def rek pour gaa ñi xam te ni kat ni race laadum beeg peut-être yeneen race yi ñu ngi ci dëkk bi. Parce que nit ñi dañ daan wax ni kat race bi laadum yi, est-ce que mën na ne fii, est-ce que mën na ne fii? Parce que bi xar yi génne, ñu si bëri, la majeure partie des gens dañu doon naan xar yi amul Ross Béthio, xar yi dëkkul Ross Béthio. Aussi tamit dañu tànnoon instant bi nga xamante ne dafa jege tabaski, au moins pour mën a visibilité information bi gën a jàll, nga xamante ne information concernant xar yi dana gën a mën a jàll. Peut-être n'empêche am nañu ay yeneen sujets yoo xamante ne ci biir lañ nekkoon, jaay nañ si tabaski bi ay xar yoo xamante ne amélioration la woon, parce que laadu moom amélioration race rek la, da ngay jël bii booleeg bi ba indiwaat leen. Am na yoo xam ne jaay nañ leen ci tabaski bi te leen génne woon. Waaw, njaay mi mi ngi kii nànk-nànk rek, parce que objectif bi du woon sax njaay bi, mais pour que l'information jàll ba ñu xam te ne lii kat bien beau mi ngi ci Ross Béthio, laadum yi mën na fi nekk. Parce que da même bi ñu génnee ba léegi, chaque jour ku ñëw danaan xar yi fu ñu dëkk, xar yi dëkkuñu Ross Béthio, beneen commune lañ jógee, wala am na sax ñu ne naan Macky Sall leen jox xaalis ngeen jënd ay xar pour politique, te alors que tel n'est pas le cas. Des jeunes engagés yoo xamante ni dañ naroon def laneen, bàyyi par exemple dem ci gaal gi, jël lépp seen xaalis investir que ni dañuy toog seen dëkk wala seen localité lu mu ndaw ndaw, jënd seen ay xar, liggéey ci nànk-nànk, xool lu. Waaw, instant bi comme que ñu ngi doog am commencé, ñu ngi si doog am ay jàppale nànk-nànk, parce que concernant financement yeeg yooyu, je peux dire que l'autre jour le maire yóbbu nañu SAED bi amoon foofu, informé ñi nga xam ne ñi doon jàppale entrepreneurs yi, parce que exposé woon nañ fa benn box pour xar yi, ba au moins am nañ fay contact. Mais tamit ñoom jàppale nañu, parce que concernant l'organisation aussi tamit milieu bi ñu taxaw laneen ak leen, loolu lépp jàppale nañ ci daal, jàppale nañ daal ci moyen de bord yi nga xamante ni la ñu am ñoom. Ouais, parce que instant bi dañ doon def nii exposition pour wane loolu, wane ne existé na, mais quel que soit alpha daana am date bu ñu jàpp après. Jàpp guñu date bi nag, date boo xamante ne dañuy def foire boo xam ne compétition lay am, foire boo xamante ne ñi bëgg jënd dañuy jënd, parce que même fii ñu ngi fi doon jaay, jaay nañ fi ay xar yoo xam ci ay laadum lañu ci, xëy na nag xaw na kii nii rek, waaye jaay nañu. Te nag daañu am foire boo xam ne compétition lay am, gaa ñi daañu natt xar yi, gaa ñi daañu peser xar yi, daañu def lépp. Su boobaa daañu wit milieu bu gën a yaatu te ñëpp daañu fi ñëw, même su fekkee dañu am ñeneen éleveurs yu étrangers yu ñuy invité. Waaw, xar yi moom xaw nañu kii noonu, mais xar yi seen xont rek dafa xaw métti. Ngay seet koo xam dafa jënd xar saaku mélange léegi 9000, séddale ko ñaari box fat fat, 3 jours la ciy xont mu jeex. Kooku xaw nga xaw na kooku, mais xar yi moom cheruñu, te gëm naa ne liggéey la boo xamante ni am na rentabilité, ku ci dugg soo ko bëggee rek Yàlla dina la ci fekk si. Di nga ci mën am de, parce que yow moom mën naa ne ci xar yu mag yi ngay jënd, kon donc soo bëggee ci lii rek moom di nga si amee lu xaw yomb daal, incha Allah. Xar yi moom yomb nañu, macha Allah.